Buuba, waxoon naa ñëw. Malick Thiandoum, Bouba Ndour démb moom Badzo gisuma ko, xam naa ne moom dem na, dem nañu xont ji ko. Léegi di ñëw. Bouba Ndour, del wax dëgg. Malick Thiandoum, yow laay njëkkee. Yow dem nga si làmb ji, wayaan nga ba sonn, doxul, nga ñëw toog si plateau bi. Malick Thiandoum, del wax dëgg, da nga am njaboot. Bàyyi leen di dagg waxu Sonko, di xool li leen si neex ngeen jël ko. Boo toogee ne fond politique, ne Sonko nee na dafa xaraam, indi Karim Xrum Xaax teg, da ngay fen, waxoo dëgg.
Naby Vision.
Mag day wax dëgg. Bàyyi leen di dagg waxu Sonko. Sonko di leen daf niñ koy liggéeyee moo xaraam la leen wax, niñ koy téewee moo xaraam. Mi ngi mel ne nga dem imaam, ab imaamu jàq nga koy jox saa su ne xaalis bu ñu dajalee jox ko mu def ko si boppam, def ko si këram, loolu moo xaraam. Mais bu ñu ko joxee pour muy dimbali waate, loolu xaraamul, loolu xaraamul. Ñi fi ëppale Sonko fonds politique ñi ngi fi fu ne taw tudd leen ko. Am na ñu fi am 8 milliards, tudd leen ko. Sonko fii la leen toog ne leen ku ne am naa fonds politique bu ëpp lii 9 milliards, ma yóbbu la si yoon. Loolu la wax, waaye waxul ne musul am ne fonds politique. 9 milliards la wax, amu ko. 1 milliard 750 millions la am. Loolu la leen wax. Te wax ne leen boo leen bëggee ma wax leen fu mu ko def. Bàyyi leen manipuler bi ngeen nekkee. Malick Thiandoum, nit day wax dëgg, bul xool lu neex nit. Bu dee ab politicien nga wala da ngay raayal kenn, nga dem sa parti boobu noonu, moo gën nga toog ci plateau di wax lu dul dëgg. Bouba Ndour, booy wax bul wax Sénégal lambda, del wax ñun waa TFM, ñun waa groupe GFM, on a des problèmes. Nañu xool ñu ñuy dimbalee, ndax publicité yi ñu doon am amatuñu ko wala wàññeeku na, nangam ak nangam. Waaye ñiy xëy di liggéey, ñi ngi xëy di liggéey. Del wax dëgg. Balaa maa dee nga naan Sonko dafa jël oto bu rafet, moom lay demee confort. Loo bëgg yow? Yow li ma la yow booy xëy ci TFM da ngay sañ sa ba rafet, jël oto bu rafet ngay gaar ci suuf. Bouba Ndour, ñun xam nañ la bu baax, dañ lay gis saa su ne, oto yi rafet ngay dawal, te chaque jour nga romb ay nit di leen yóbbu, mosoo yóbbaale nit. Kon donc yow bu dee iñaan, yow yaay ku gën a iñaan. Yow da nga iñaan, da ngaa soxor. Yow da ngaa soxore Sonko. Yéen seen télé bi ñoo soxore Sonko moom. Te li ma leen wax rek, mënu leen si moom dara, dara mënu leen ko. Seen télé boobu li leen naqari nga naan ay du tax ñëwuñu fi, dañuy kenn ñëwu fa, tooguñu, soxlawuñu leen. Ay télé buy manipuler nit, soxlawuñu ko. Fii li ma leen wax rek, barki Serigne Touba, fii ba 2029 élection bi fi am, Sonko dina leen duma. Waxal lu leen neex, Sonko musul wax ne fonds politique dafa xaram. Ngeen jël di manipuler, di fen yaag Malick Thiandoum. Yéen baax na, nee naa leen heure boo leen génnee rek ñun dinañ génn tontu leen.
Man dafa am lu ma jaaxal, ay magum jëmm toog di fen, di fenal Ousmane Sonko, te gone bu génn tontu leen, ñu naan noo kii dafa ñàkk yar wala ñu koy yóbbu ay cyber. Te da ngay gis ay mag yoo xamante ne rusuñoo toog ci ganamu xale yi di fen. Xam na ne Malick Thiandoum xam na ne li mu wax du dëgg. Loolu liir yi raam sax xam nañ ko, parce que bu fekkente ne dafa taxaw fii ne Ousmane Sonko moo nu waxoon caisse noire dafa xaraam, ba pare mu ëlbati ko di ci bénéfice wu, day waxul dëgg. Nit ki bu waxee da nga koy waxee comme nam ko waxee. Nee na leen niñ koy utiliser dafa xaraam, mais waxul benn yoon caisse noire dafa xaraam. Ak képp ku ko wax nag waxoo dëgg. Loolu man maa ko wax. Rus leen di fen ci kanamu gone yi, parce que gone yi bu ñu génnee di leen démonter, dañuy naan gone yi dañoo ñàkk yar, te fekk ñàkkuñu yar.
Naby Vision.
Da ngay gis yoo xamante ne sax sa xol day bon quoi.
Encore une fois nag, ma kenn sonal, ndax kenn si yéen gënumaa gëm Yàlla. Man Choumi xam naa ne Yàlla suñu borom mooy dundal, mooy ree. Képp ku sa heure dee jot, kenn mënu ci 100 francs nga génn àdduna. Mais il faut que Sénégalais yi def benn pause, ñu analyser ñun les Sénégalais télévision bii di Futurs Médias. Sincèrement, télé bi mun naa ni sax ce n'est même pas une télé nationale, c'est une télé privée. Nit moo jël ay moyens créé ko. Xaw ma ndax Youssou Ndour ko moom, xaw ma ndax keneen ko moom, man loolu wóoruma, ça ne m'intéresse même pas. Mais man Choumi, li ma jaaxal mooy ñoom seen télé bi, chaque 2 ans, des fois mën na bañ a yëg chaque 2 ans de, déjà chaque année di nga dégg benn mort ci biir télé bi. Mën nañ toog ci benn année di nga fa dégg ñaari mort ba ñetti mort biir TFM. Parce que tamit il faut ngeen xam ni Que yéen Sénégalais yi, xëy na yéen ñu siiw ñi rek ngeen di dégg ne am na ñoo xamante ne des fois ay techniciens lañu, te pourtant mun na ba ñu siiw. Mais man Choumi, li ma jaaxal mooy télé bi ñi fay liggéeyee, ni ñuy deewee, ni ñuy génnee àdduna, c'est vraiment étrange. Suñu génnee foofu tamit, mu am leneen lu ma seetlu ci TFM, mooy lu ci bëri ci màggal Tuubaa di waaj a ñëw wala suñu màggalee juste ba pare, lu ci bëri ci ngeen di dégg seen employé di gaañu quoi, génn àdduna. Nan Choumi, loolu xaw na ma jaaxal tuuti. Ah, dëgg la nag, sunu borom moom mooy reyee képp ku sa heure dee jot. Saay kenn mënu ci dara, par force da ngay dem. Fii ku sa heure dee jot, par la force da ngay dem. Nit ku Yàlla bind mënu ci dara. Mais man seen télé bi man vraiment man jaaxal na ma quoi, man télévision TFM bi. Sincèrement, yéen waa TFM, seen télé bi c'est une porte malheur. Ah, télé bu porte malheur ngeen yore. Te man Choumi personnellement, man ku ma déggal, képp kuy ut liggéey ci wàllu télévision, bul dem TFM. Parce que ñun les Sénégalais, ñun dañu gëm yooyu déjà, te loolu sax dafa exister. Dafa am ay béréb yoo xamante ne ay porte malheur la. Dafa am ay nit yoo xamante ne ba ci sëy diggante jëkkër ak jabar, am na ñoo xamante ne boo jaxasoo ak ñoom, soo sëy ak ñoom ba am ak ñoom doom, mais sa lépp a yàqu. Encore une fois, accusé ma waa TFM dara, mais man Choumi dama gis ni que yéen seen télé bi li fay génn àdduna ci nit, te nit ñi bu ñuy dee ay dee yu étrange la ñuy dee. Man lii rek moo ma jaaxal quoi. Seen employé yéen comme ku yor maanaam genre poulailler ginaar quoi, comme ginaar yi dee ci poulailler quoi.
Naby Vision.
Sincèrement, seen télévision est vraiment étrange. Ah, seen télévision bi c'est vraiment étrange. You know what I'm saying? Suñu génnee foofu, mooy aussi dama am benn affaire bu ma gis ci waa TFM mu soof ma ci yéen. Mooy lu ci bëri su seen employé amee jafe-jafe wala seen benn employé bu feebaree ba génn àdduna, ñu ci bëri si yéen da ngeen di génn ñëw toog ci plateau yi mel ni da ngeen di fóot télé bi. Démb Bouba Ndour émission jàkkaarloo moo Fou Malade, yéen ñëpp dégg ngeen ko mu génn di seedeel waa ji génn àdduna, Jibril, xam nga Jibril nan la tudd. Ñun les Sénégalais, li nga wax ci waa ji yëpp, ñëpp a ko xam. Ñun ñëpp xam nañ ni que le gars c'était un passionné des voitures, nit ko bëggoon ay oto la, ba pare amoon ci expérience, comprendre moteur oto yeeg loolu yëpp, ñëpp xam nañ loolu parce que Sénégalais yàgg nañ ko seetaan. Mais ñu ci bëri si yéen Sénégalais yi, dama bëgg ngeen analyser. Démb Bouba Ndour ba mu génnee di wax, dafa génne di wax naan TFM vraiment tamit taxaw nañ ko, lépp lu waroon ci moom def nañ ko. Sénégalais yi waxuñu defu leen ko de. Mais dama bëgg ngeen fàttaliku 3 ans ci ginnaaw, ni nga bii nii dañ koo filmer, xaw ma Dakar Buzz la woon, xaw ma kan la woon, dañ ko filmer mu génn di laaj ndimbal, mu nekk ci benn situation bu yéeme, nga xool ko mu métamorphosé wu. Kon sûrement moment bi waa ji doon njëkk génn di laaj ndimbal, sûrement feebar bi demoon na ba sonal ko, feebar bi demoon na ba dominer ko. Waaw, léegi man Choumi li mënul comprendre mooy yéen waa TFM, su fekkente ne seen employé mi ngi leen di liggéeyal, mu xëy suba liggéeyal siwul, mais xanaa nit ko liggéeyal siwul di nga yëg sa téléphone jéem ko gës xool lan moo xew. Kon yéen mënoo leen ma gëmloo ne ma waa ji ba muy njëkk feebar première fois di génn di laaj ndimbal, yéen jógoo leen ko woon. Mënoo leen ma ko expliquer. Fii képp ku sañoon soo feebaree kenn du la dimbali, sa feebar du siiw, Yàlla dina la may moyen yoo xam ne di nga mën a faj sa bopp te doo laaj ndimbal. Parce que génn teg sa image ci kanamu télé, nit ñi di la filmer, site internet yi ci li ku ne di dugal, loolu moo gën a metti ci àdduna. Képp ku ko def rek parce que amuloo benn maanaam benn buntu bu ubbeeku ci yow. Waaye léegi début bi ñun ñëpp xam nañ ni que Djibril mii c'était un employé de la TFM, te sûrement moment bi muy génn ñu koy filmer ne dafa sonn, nañ ko dimbali, mu ah boobu noonu feebar bi dominé na ko parce que tëdd na tëraay bu yàgg. Léegi début boobu noonu, bu fekkonte ne yéen TFM li ngeen def nii ci finalité bi, maanaam ci fin bi, su fekkonte ne defoon ngeen ko début bi, kon waa ji duñ ko mës a filmer mu génne day laaj ndimbal. Man yéen les Sénégalais, seen hypocrisie bi ngeen nekkee, man lii vraiment man daf ma dépassé quoi. Yéen nit ki pour ngeen seedeel ko rafet, nit ki pour ngeen wax ci moom lu rafet rek, il faut que ngeen dem ba fin bi xam ni solution amul. Mais début bi su fekkonte ne yéen waa TFM taxawu ngeen waa ji, kon kenn ko filmer mu ne dama soxla ku ma dimbali. Nit ku lay liggéeyal depuis des années, man Choumi dama gëm ni bu fekkente ne da nga ko respecté, su nekkee si situation yow yaa koy njëkk taxaw ko ñëpp.
Naby Vision.
Encore une fois, je ne dis pas que taxawu leen ko, Mais bu fekkonte ne ni ngeen li leen war ci waa ji 100% matal ngeen ko, kon kenn ko mës a filmer début bi muy génn di laaj ndimbal. Mais démb ma dégg Bouba Ndour toog ci plateau TFM boobu, mook Fou Malade ñëw génn di wax, ku nekk di wax ci dee. Il faut ngeen bàyyi loolu. Yéen bu ci njëkk seen télé bi mooy ñi fay liggéey di fa dee dañoo bëri. Sincèrement quoi, sunu borom nag mooy reye ku sa heure dee jot da ngay dem par force, kenn mënu ci dara. Choumi mii di wax ak yéen fi ma toog nii, man wóoru man dinaa fi jóge. Kenn si yéen gënumaa gëm Yàlla, kenn si yéen gënumaa nangu ndogalu sunu borom. Mais monde bu ñuy dund dafa am ay réalités yu fi nekk te il faut que nit ñi di ko comprendre. Nit ki su fekkente ne chaque fois dafa am benn affaire bu lay dal, nit ñi bu ñu amee xel dinañ toog analyser ne lii normalement war nañ ko mën a saytu. Dëgg la, jigéen buy am doom mi ngi mel ni tey jii jigéen buy ëmb muy tuuru, démb muy tuuru. Mais kooku kon ñun dañuy toog rek bëgg koo jiiñ Yàlla à chaque fois. Ah, damay laajte rek, jigéen buy ëmb muy tuuru, muy ëmb muy tuuru, musoo wasin. Waa kon kooku yow da nga war a dem nga def consultation, nga xool sa bopp, yow al mooy sa problème. Mais ñun les Sénégalais, lépp lu xew rek ñu jël rek jiñ ko Yàlla quoi. Dëgg la, ku sa heure dee jot nga dem, mais télévision boo xamante ni ci benn at mën lañ la fa tàggee ñetti employé, télévision boobu noonu il faut que Sénégalais yi toog di ko analyser. Ñi fay liggéeyee dañuy dee comme ay ginaar. Sincèrement, suñu génnee foofu, télévision boo xamante ne koo fa gis ci poste buñ ko teg am na ko muy concurrence al, ñëpp ay concurrence. Télévision boo xamante ne ay audio fuité ngay dégg, diw di jiw diw, diw di wax diw lu ñaaw, diw du accuser diw nangam, télévision boobu rek nga koy dégg. Te yéen yéen a mujjee créer Télé Sénégal. Te yéen, vous n'êtes même pas une télévision nationale. La TFM, c'est une télé privée. Mais comme si c'était yéen rek ay Télé Sénégal. Benn ñaareel bi, chaque année li fay dee ci ay employé nit mënu ko xam. Suñu génnee foofu, dama seetlu ne lu ci bëri ci décès employé yi am, lu ci bëri, seetlu leen sama gars yi, ci approche màggal Touba lay am wala juste bu ñu jugee màggal Touba. Loolu ñu ci bëri def nañ analyse bi, juste avant màggal wala après màggal ci ngeen di dégg ay décès. Depuis seen animatrice boobu génnoon àdduna, Eva Mbaye, te mu siiwoon ay année ci ginnaaw, depuis kooku génn àdduna TFM ba léegi, TFM presque chaque 2 ans dinañ la tàggee nit ko fay liggéey, wala chaque année mën na la tàgg plus de deux personnes. Mais ñun les Sénégalais nag, il faut que ñu bàyyi suñu jikko naafeq bi ñu yor. Ah, il faut que ñu bàyyi suñu naafeq bi ñu nekkee. Kouthia mi ngi nii tëdd feebar, Kouthia mi ngi nii tëdd feebar, doo dégg kenn ci waa TFM ku wax ci moom. Seen télévision bi ci boppam moo bëri ay règlement de compte, seen télé bi ci boppam moo bëri ay nit yu fay liggéey, ku nekk soxore sa morom. Encore une fois, ji ñu ma kenn ne kenn nay def nangam, mais lu ne fàng kenn ko jeex. Seen télé bi ñi fay liggéey si boppam, xoola ñu ci bare si ñoom jalousie rek la ñuy dund. Ba ci kii ñu mujjee jàpp, góor jigéen bii ñu mujjee jàpp, Pape Cheikh Diallo nii, yàgg ngeen ko dégg fii avant ñu koy jàpp, muy génn di toog complot ñu koy complot bi TFM. Yéen seen télé bi ci boppam moo infecté men.
Naby Vision.
Sincèrement, yéen seen télé bi njigéen la. Yéen seen télé bi, c'est une porte malheur pour les Sénégalais, sincèrement. Te man Choumi dama gëm ni képp kuy Sénégalais ku ma déggal kuy ut liggéey teggi fi TFM. Man laax man njóobin bi ku ma déggal bu liggéey TFM. Il faut que ñun Sénégalais itam ñu bàyyi suñu jikkoy salte yi ñu yor. Nit ki moment bi muy soxla ndimbal dëgg nga yëgoon ko, génnal nga taxaw ko. Mais bul ay ba nit ki génn damaa sonn, ñëpp filmer ko, après jigéen ñi génn di ñab ñabal ñeneen nañ ko taxaw. Laa d'accordul. Li ngeen génn démb ci TFM, maanaam seen plateau TFM boobu, Bouba Ndour Fou Malade, li ngeen génn démb di ko seere, li ngeen génn démb di ko wax ci TFM pour jéem a fóot télé bi, parce que début bi Sénégalais yi ñu ngi doon wax lan moo tax TFM jàppale ko. Léegi sûrement démb looloo tax Bouba Ndour génn di wax loolu nan ay sincèrement TFM taxaw nañ ko léegi. Li dama ni début bi su fekkonte ne waa ji taxaw ngeen ko, Dakar ba du ko filmer, du ko dugal. Man Sénégalais suñu jikkoon naa feex yi ñu yor, man vraiment jaaxal na ma ko, sincèrement jaaxal na ma. Mais TFM, yéen seen télé bi lu ngeen war a fóotaat la, seen télé bi lu ngeen war a ñaanlu la, sincèrement quoi. Il faut ngeen génn sarax ci seen télé bi, ah, parce que yéen seen télé bi déjà dafa bëri ay jalousie, dafa bëri ay employés yuy liggéeyante seen biir, dafa bëri ay employés yu soxorante seen biir. Ba pare nit ñi dañuy dee comme ay ginaar quoi. Yéen xaw ma ñan ñoo war a génn sarax de, mais sincèrement yéen war ngeen a génn ay sarax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu leen, siyaar leen, màggal leen.
Ana journaliste, ana journal bi ñu doon wax naan mooy quatrième pouvoir? Xaw ma troisième pouvoir, xaw ma quatrième pouvoir. Tet site internet yi ñëw nañ leen ne leen topp leen, du ngeen fi dara. Télé yi amatuñuy vie léegi. TikTok gaa yi sax, ci compte gaa yi sax ñoo ëpp télé yi ay vie. Tey nappaate kese lan fi nekke woon, ay nappaate kese lan fi nekk. Waaye bit bi làmb ji sàjjee ba kenn ku ne yor say téléphone, léegi kenn seetaanatu télé. Ah, télé yi fi daan ne di nappaate naan pouvoir ba kun àndalul doo gañe. Depuis Sonko ñëw ba léegi télé yëpp dañ koy xeex. Loolu suñu njiglaay la. Facebook, WhatsApp, Instagram, waaw, YouTube ci la gaa yi nekkan. Léegi nag TikTok ñëw na. TikTok moom bi mu ñëwee moo leen doggale, yóbbu leen laabi siina. Li may def nii bo pourtant amoon na de ay YouTube ak ay Facebook noonu, waaye TikTok moom moo daa xale. Da ngay xëy def sa vidéo, manipulation bu gaa yi def nga dajji teg na le. Ñëpp nekk ay journaliste, ñëpp di am xibaar, ñëpp mën a partager, ñëpp mën a def direct, ñëpp mën a live. Ana quatrième pouvoir bi? Ana gaa yi fi nekkan di nappaate? Président yi jël leen, ah, taf leen ci seen bopp. Léegi taf na, jël na xaaju média yëpp, ñu ngi ñoom la ñuy xalamal di manipuler, di wax lu dul dëgg. Askan wi ne leen fa ñukk. Ku bëgg xibaar doo dem ci ñooñu. Waaw, ci yenn télé ngay dem. Waaw, ku bëgg xibaar da ngay dem Xalaat TV, wala nga dem Walf, wala nga dem 2S, voilà, wala nga dem Feeñal Digital, wala ci yeneen site internet yi nga xamante ne bii ñoo ngi fi ci dëkk bi di def liggéey bu mucc ayib te manipuler wuñu, wala nga dem fi ñoom Daawuda nekk, Daawuda Jigal, voilà. Waaye yeneen yi boo fa demee manipulation nga fay gis, ay opposant lañu, seeni patron ñoo moom télé, la leen neex moo fay jib. Waaw, ay opposant lañu, moo tax kenn seetaanatu leen, kenn déglootu leen.
Naby Vision.
Li leen Sénégal def dafa métti de. Sénégal li mu def télé yi ak rajo yi, non, métti na de. Man ab rajo moom boo ko gëjee déglu kenn xamul kan la. Musique de laa ciy déglu. Télé moom waxaale wu ma ko. Télé buy manipuler di sos, doo wax dëgg, non, kooku ku lay déglu rek daa ñàkk fayda. Waaw, ñi fi neen di balballo, journaliste buñ gis jël la dugal la, boo leen neexatul ñu dugal la frigo, duñ la dàq. Léegi noonu la am nañ. Léegi nag ñuy liggéey sax dañuy laaj ay salaire, duñ leen mën a fay. Ay waay, quatrième pouvoir waaye wala troisième pouvoir. Ey, ñi ci nekk honnête de di wax dëgg ñu ngi liggéey, waaye ñu ay tappalekat la noonu. Am nañ problème fi mu nekk, te dañ koy gën a am nag, parce que sama classe gaa ngi fi. Waaw, donte nag suñuy wax demut fenn, waaye nag ñoo ngi sànni saa bu ñu xëyee rek di sànni suñuy kàddu. Télé bu fi nekk manipuler fi, ñu dajji manipulation yi indil askan wi. Askan wi dem nañ ba léegi seen TikTok bi la ñuy jégale xabaar. Man depuis 2019 am na télé ci laa leen bàyyi bañ nekkee di manipuler, waaw, di sosalaate, ci laa leen ba fi may waxe yow nii. Waaw, man sama téléphone bii ci laay dégloo xibaar, te noonu la sénégalais yépp mel. Tey lu xew lépp TikTok bi jiyee. Da ngeen a yoroon seen quatrième pouvoir di ko xeexe Sonko, Sonko jël réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi fi mu ne ñooy bomb. Waaw, ñooy bomb, ñooy feeñal li ngeen ko bañ a wane, réseaux sociaux yi ñoo koy wane. Waaw, li ngeen di bañ a wax, réseaux sociaux yi ñoo koy wax. Bu ngeen leen fenalee, réseaux sociaux yi ñooy génn dajji fen yi teg ne le andi dëgg. Waaw, réseaux sociaux yi ñoo leen diaboliser ak askan wi ba askan wi bëggatul leen, gëmatu leen, seetaanatul leen. Kon réseaux sociaux yi, candidat réseaux sociaux yi bi nañ wax Sonko dëgg dëgg mooy candidat réseaux sociaux yi, parce que nag ni ngay gis nii réseaux sociaux yi ñoo teg tànk ci dëkk bi. Waaw, parce que réseaux sociaux yi nag ñoo ëpp télé yi, parce que ne tey kenn ku ne yaa nga sab télé te réseaux sociaux yi la nga mën cee wax, véhiculer say message, jàllale say message. Voilà, te jàllale gi yëpp ci Sonko lañ koy awale. Voilà, lii tax kenn mënta làng ak moom ci làng gi. Quatrième pouvoir bi, président bu ñëw ni leen talaw lees. Waaw, ngeen di xëy di bind seeni in. Waaw, population bañ demee ba xam ne yéen mu waxatu leen dëgg, ci la leen population bi bañ. Lu ngeen wax itam ñu xam ne kàcc la rek. Waaw, te kàcc fii moom loo fi ay kàcc moom loo fi kàcc balaa ngoon a jot gars yi ne leen revanche leen ne leen ñoo lii Ay kàcc la.
Naby Vision.
Jéem leen a wax dëgg. Waaw, te nekk ci dëgg. Diaboliser Sonko nag moom yaakaar naa ne moom war ngeen a xool beneen méthode.
Waaw, beneen méthode war ngeen koo xool. Sénégalais yi maar nañ ci lool. Depuis 2014 ba léegi yéen a ngi wax lu dul dëgg ci kawam. Sénégalais yi dañoo dem ba maar ci moom. Bu ngeen waxan dëgg sax, Sénégalais yi faaleetul leen. Waaw, lii moo leen metti nag. Waaw, seen télé yi kenn déglootu leen, émission yi ngeen di def kenn xoolatu ko. Bàyyi leen ngeen wéet foofu. Waaw, parce que askan wi ngeen di waxal te askan wi taxan ngeen di wax te da ngeen leen di fen, mooy lool. Kon askan wi faaleetul leen. Léegi ñoo ngi ci YouTube ba, ñoo nga ca TikTok ba, ñoo nga ca Facebook ba. Voilà, di fa véhiculer suñu message mooy jàll. Xoolal li xew, xoolal li xew Daara Jolof rek. Waaw, ay Linguère ak foofu côté boobu yëpp, tey Sénégalais yëpp ci teg bët, diaspora fépp. Waaw, te ñu bari dañoo boycott te Sénégalais yaa ngi koy gis. Te Pastef bu xewlee force da nga koy gis, ñoo moom réseau yi. Waaw, dina indone force da nga koy gis, bëgg xool bañ xool. Waaw, sàgganob dof ba. Waaw, xool xool jaci. Loolu la Pastef di def. Waaw, te ku nu ignoré nag sa mbir du jàll. Ku nu wone wut partagé wul la say mbir du jàll. Moo tax Pastef yi ni ngeen di xeexe day na waar de. Yéen yéenay yéen force daal li Sonko activité bi Sonko di def daal, force adduna bi xam ko daal. Sénégal boo fi nee force nga xam ko, wala da nga, wala xoolal, da ngay daw TikTok bi, da nga daw YouTube ba, da nga daw kii bi. Waaw, nii lañ def ba xamale Sonko ci àdduna bi yëpp, ba fu mu dem ñu tatagal ko, xam ne kii ku am dayo la, xam ne kii askanam dañ koo wóolu, dañ koo bëgg, xam ne kii ku légitime la. Moo tax tey bi mu demee Turquie ni ko Erdogan ganalee, moo xam fu mu dem Émirats arabes, fu mu dem rek dañuy xam ne kii borom dayo la. Waaw, kii askanam ñoo ko bëgg. Voilà, waaw, askanam ñoo ko bëgg, muy incarné Sénégal, di dox ci intérêt Sénégal. Moo tax itam ku ñëw da nga xam ne leader nga jàkkaar lool, leader africain. Waaw, continent Afrique am nañ ndam de, Sonko ñëw na ak ñi mel ni moom. Waaw, am na ay moroom ci biir réew mi. Waaw, ay ku ci mel ni ay ñoom Ibrahima Traoré, ay ñoom Assimi, ay ñoom kii nuñ koy waxati, ay ñoom Caani. Waaw, ñi nga xam ne moom nekkunu suq benn occidentaux, nekkunu suq France, ñooñ de moom am nañu poids ci àdduna bi, considéré nañ leen ne ñii ay leader lañ. Waaye koo xamante ne bi emprunté Macron nga, Kenn du la considéré, parce que seen njiit sax dañ ko considéré wul bay considéré seen emprunté yi.
Naby Vision.
Loolu moo am, loolu mooy dëgg. Wasalaam.